صلاة تفتح لنا بها وتخول لنا بها نصر أنت ولينا ومولانا فنعم النصير. اللهم عليك يصلون. صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen santaat bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom li nga xamante ni ñaan nañ ko fi, suñu borom mottali ko te nangul ñu ko. Jàmm ji nga xamante ñi ngi koy sàkku ci li nga xamante moom la ñu dëgmal muy wàllu élection yi, suñu borom def ci jàmm ju sedd guy ba lépp loo xamante ni yéene nañ ko ci, suñu borom mottali ko. Te li nga xamante aussi moom la ñu yéene fii ci Kër Massar ci wetu le président Oumar Top ak yéene ji mu am ci Kër Massar, suñu borom may ko ndam, ndam lu sedd guy ba lépp loo xamante ni mbébét na ko ci dëkk bi mu defal ñu ko. Di sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko fi teewal, muy le coordonnateur di Tonton Magone ak le chargé de la communication di Modou Fall mi di suñu mbokkum taalibe. Di leen santaat, di leen gërëm, di wax rek ne gànnaayub jullit moom ñaan la. Kon ñaan ji nga xamante ni tàmbali nañ ko te dëkkal ko, dëkkal ko saa su nekk ñu taxaw ci di ñaan, yal na Yàlla suñu borom nangu ñaan. Di wax rek lépp loo xamante ni jub na ci rek ci matuk suñu borom la, lu ci dëng ñu xam ne ci matadik doomu aadama la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mboolem bi ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen sant, ñu ngi ñaan Yàlla ñaan bi ñu def fii Yàlla nañu Yàlla nangul. Yéene bi ñu fas fi Yàlla na mutale yëpp, lu nëbbu ak lu feeñ yëpp, barke Quran al Karim, barke ar Rasul sallallahu alayhi wa sallam, barke wasila yi yëpp. Léegi nag maa ngi jokkoo kaddu bi suñ sëriñ Thierno Alassane Kande, mu nuyal ñu mboolo bi, jaajëfal ñu mboolo bi itam, incha Allahu rabbi. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaamu ala rasulillah. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent sallallahu sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñu ngi wax alhamdulillah, parce que ñaan bu ñu ñaan ni Alquran mooy téere Yàlla bu nga xam ne moom la Yàlla wàcce si Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Te la ñu fi teew ay sëriñ yu mag yu nga xam ne dañu jàng ba jeexal téere yi, aussi tamit di nekk di jàngale. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allama, ku gën si yéen ku jàng alqur'ana di jàngale. Kon kooku tey bu ñëwee wàcce fi alqur'ana, rafet nañu jort, incha Allah Yàlla dina nangu. Aussi tamit ku nga xam ne élection yu ñu jëmmal ni, ñu ngi ñaan Yàlla ku nga xam ne mooy Oumar Top, nga xam ne Kër Massar yëpp sant nañu ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko lii lu nga xam ne moom la si jublu, Yàlla may ko ndam bu baax baax, bu bañ a ànd ak coono. Ñooy lu ñu leen di wax rek. Aussi ñun ay taalibe dañuy jàngale, sëriñ daara lañu, nga xam ne guddi ak bëccëg ñu ngi si ñaan, ñu ngi si alquran, ñu ngi si ñaan. Tey la xam nañu Oumar Top keroog bu mu ñëwee si kër gi, maanaam suñu xel dal nañu si moom, lu ñu comportement bu ñu gis ak ñu muy àndal, ku mel ni Thierno, ku baax la si bi, maanaam si quartier bi, si suñu jàkka gi. Aussi tamit dëkkandoo ku baax la. Keroog bu ñu gisee, masha Allah, si kilifa kii ni, maanaam sant bi nu mu tudd kii ni, Mango Diouf, aussi tamit ku baax la tamit. Tey la rafet nañu jorso, maanaam incha Allah bu kattanee Yàlla, Yàlla may Oumar Top lu nga xam ne moom la si jublu nii. Bu maanaam barke Serigne Touba, barke Maulana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, barke Alhaji Maliki Sy. Teele Serigne Touba dafa wax ne anne ufawwidu ahwali liman ajazu an haali anfusihim ajzal masakin, in kuntu za hazanin aw kuntu za watarin da'awtu zal ayni qabla ra'i wa sin. Serigne Touba moo ko wax. Serigne Touba mu ne anne ufawwidu ahwali liman ajazu, naka laay jëlee sama mbir ma teg ko nu nga xam ne dañu maanaam munañu leen seen bopp sax. In kuntu za hazanin aw kuntu za watarin da'awtu zal ayni qabla ra'i wa sin. Bu dee maanaa, comme ngeen jéggal ma wolof bi daal, bu dee am naa yitte, maanaa am naa lu ma soxla, du ma woo buur, du ma woo kenn, Yàlla laay woo balaa may woo buur. Kon Serigne Touba Yàlla la yaakaar.
Moom dafa wax ne dundam yépp jàppale nit yi, jaam Yàlla yi la. Kon tey ñu ngi si këram, parce que lu ñu gis ni maanaam taalibe Serigne Touba bu dëggu moo si dëkk si kër gi. Tey la Serigne Touba moom ku Yàlla nangul la. Xasiidam yi, wallahi, maanaam Ndar, bu ma nekkee Ndar, nekk naa si kër ku nga xam ne Matar la tudd, Matar Diop. Ku nga xam ne taalibe, maanaam Serigne kii ni, maanaam taalibe Serigne Touba, maanaam kii ni Serigne Touba ku nekkoon France. Xam ngeen ko. Kon kooku, doom Serigne Touba ku ne Serigne Ba kii ni ku nekkoon France. Tey la moom nekk na France, Yàlla def na téere Serigne Touba yëpp moom ma ko joxoon. Tey man bu dee nekkuma Tijaan, dinaa nekk murit, parce que moom lu nekk jox na ma ko. Tey boo demee kër ga, gis naa téere yi, mais xam naa Serigne Touba liggéey na diine. Loolu sant Yàlla, ñu ngi laa ñaane si barkem Yàlla Umar Top toog, nga xam ne moom tamit gom na Serigne Touba, Yàlla Serigne Touba jàppal ak ku nga xam ne ñun kooku lañu gom, kooku lañu àndal, Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Yàlla noom ñangu gannaaw yenenti nangu na, parce que Serigne Touba yenenti nangul na ko. Cheikhuna Tidiane yenenti nangul na, Cheikh Ibrahima kazalika, Alhaji Malick Sy kazalika, ak waa Laayeen. Ñu ngi ñaan si kilifa diine yu nga xam ne ñu ngi si biir Sénégal, Yàlla nangul Umaru Top, nga xam ne bu toogee dina demale dëkk bi kanam. Yàlla na mu nekk président tamit, Yàlla mun na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.